Buzz Communication.
1889 nekkoon ganek àdduna Cheikh Mouhamadul Fadil. Cheikh Mouhamadul Fadil mi ngi gane àdduna ci weeru mars 1889 fële ca Daaru Salaam. Mi ngi bokkoon ci askanu Musoobe. Soxna Maawa Buso di doomi Sëñ Musoobe. Sëñ Musoobe bokkoon ak Soxna Jaara ndey. Mi ngi toog ci xilaafa gi ci atum 1945 ba 1968. Fonkoon na ak njaboot lool, ba tax na ay njabootam yu ci bëri ci waa kër Sëñ Tuubaa leen tuddee, ku ci mel ne Sëriñ Moodu Bousso Dieng, Sëriñ Alaaji Baara Mbàkke. Niki noonu kilifa diine yi nga xamante ni ñoo nekk ci yeneen réew itam tuddee na leen doom, ku ci mel ni Cheikh Ahmadou Rafahi ak Sëriñ Ahmadou Badawi. Mu nekkoon itam ku tabe woon lool, ba tax na képp ku mësaana am aajo rek ci moom nga daal di jëmale mu fajal. Mën nañoo sukkandiku ci yenn boroom xam-xam yi wax ne moo sanc Touba Aliya, Touba Bogo, daan fa tarbiya ay nit, waaye itam daan fa bay. Lépp nag di ko dugal ci liggéey waajur mu tedd ba di Cheikhul Khadim.
Liggéey jumaa ji moom ak Cheikh Mouhamad Moustapha magam ja la ko àndaloon, ba tax na xeer wi nga xam ne moom lañ ci njëkk a teg, wax nañ ni moom moo ko.
Ci xilaafaam nag ci la fi indee lu bari, lu ci mel
courant, tëli, ndox ak yeneen ak yeneen.
Ngir taaral dëkk bi.